Sunu People TV, contact 77 732 92 37. Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Tey taxi laa laal de, taxi. Ah, xam nga rek foog ma dem dajeeg waa kër Serigne Saliou Thioune yi, ñoom Mor Oussar, pour mën a dem Touba xooli nag yi Serigne Saliou Thioune yi nga xam ni moom la ñu préparé ci màggal gi. Ñu ngi nii Ila Touba lañ jëm incha allahu léegi. Waaw, ma gaare oto ba kër ga rek te jël taxi. Waaye taximan bi ma jël dama koo bëgg ndax xamul yoon wi. Moom day taxi te xamul réew mi. Ah, taximan, doo wax fii yow lu tax xamoo réew mi?
Non, gan laa moo tax.
Gan. Foo jógee?
Fatick.
Fatick.
Waaw.
Pourtant fa laa jógee fan yii rek.
Ah, fa nga jóge fan yii.
Ah.
Voilà dëkk de.
Fa nga dëkk.
Waaw.
Xanaa da nga doon taxi Fatick.
Waaw.
Da nga doon taxi foofu.
Waaw.
Léegi ñëw fii pour taxi.
Pour taxi, waaw.
Waaye yoon yi bokkul de.
Bokkul moom.
Ah.
Waaw.
Léegi fan lañ jëm nii?
Ah.
Fan lañ jëm?
Cité Kër Góor gi.
Xam nga cité Kër Góor gi?
Non, miinu ma fa bu baax nag.
Miinoo ko.
Mun naa am dama koy romb mais miinu ma quoi.
Da nga koy romb waaye miinoo ko. Léegi man mii fay sama xaalis maa lay indiqué.
Waaw.
Kon baax na.